Xam nga, man dama yàgg wax ne def attention ci réew mi, ndax ni nga xam ne gis naa ko, maanaam médias yi di ko doxale, ñu koy doxale au niveau de l'espace public, mën na dugal Sénégal ci guuta goo xam ne journaliste du ci mucc, homme politique du ci mucc, citoyen lambda du ci mucc. Parce que li nga xam ne moom lañ gis mu doon raam depuis 2021, mais loolu noonu moom moo indi ay jéeya, maanaam ay guerre civile ci yenn réew yoo xam ne soriwuñ dara. La radio des Mille Collines, yàgg naa ko nettali, yàgg naa ko wax ni tey jii nii Rwanda, bis bu ñu àggee ci niveau boo xam ne population yi dañuy rayante, mu am guerre civile ba ay junni junni doomu aadama faatu ci, Radio Mille Collines, ay journaliste bokk nañ ñi nga xam ni ñoom ñoo jur jéeyi jooju, ñoom ñoo ko indi. Moo tax ma ni dañu def attention, parce que depuis 2021 dañu constaté lu doy waar loo xam ne dafa am ci Sénégal, maanaam benn banqaas boo xam ne dafa am doole lool ci démocratie, moom moo faq daanu ci suuf, ba tax démocratie Sénégal ak li koy jëmmal daanaka dara desatu fa. Soo xoolee Sénégal ci événement yi nga xam ne moom la ñu génn, dañuy gis, ñëpp gis ko, adduna bi yëpp gis ko, ñu gis ay doomu aadama ñu leen di woowee ñii ay forces de sécurité et de défense, ñii ñu leen di woowee ay nervi, ñu génn ci mbeddu Sénégal yor ay armes de guerre di tirer ci population yi, di leen faat faat bu ñaaw, di leen rey rey bu ñaaw. Nit ñi filmer ko, génne ko ci réseaux sociaux yi au niveau national et au niveau international, ñëpp teg ci seen bët, gëm ni lii ay faat la, maanaam lii dañu leen a faat, rey leen. Ñu gis ay médias, ay journalistes yoo xam ne dañuy taxaw weddi loolu ba mu set wecc, nit ñi li leen faat soit ci seen bopp la jóge, wala ay terroristes yu ñu rax lañ, wala ay rebelles yu ñu rax lañ. Te ñoom ñu xam xel ni lii nii fa mu jóge ak dogal ba xam nañ ko, ndax ay journalistes lañ, ndax ay taskatu xibaar lañ, xam nañ exactement lii nii fan la jóge, ñu taxaw weddi ko ba mu set wecc. Donc loolu noonu laa yàgg wax ni nañu def attention, parce que ñu ngi nourrir benn haine, ñu ngi nourrir benn sentiment d'injustice boo xam ne ñu ngi koy teg ci une bonne partie de la population. Te ñooñu, bis bu ñu demee ba amatuñu benn ndëgër laay boo xam ne mën nañ ko am ci justice réew mi, mën nañ ko am ci dëgg, bis bu ñu demee ba gisatuñu dara, dañuy def comme na ñeneen defoon, jéem a fajal seen bopp. Moo tax ma ne nañu def attention, te su boobaa kenn du ci mucc. Donc aujourd'hui nag Sénégal dañu toll foo xam ni effectivement fen daanaka dafa gën a gën dëgg, maanaam ci réew mi nit ñi gis maanaam ay nit yu ñuy faat, gis ay nit ñoo xam ne dañ leen di torturer, ñu gis ko, xam ñi leen torturer, xam li def loolu noonu, ñëpp taxaw noppi ci. Daanaka silence boobu noonu da koy approuver, maanaam day approuver ni ñoom effectivement lii xew ñoom d'accord nañ ci, lii xew ñoom validé nañ ko. Voilà. Mais ñooñu ñu koy def, cette partie de la population là, mais ay sénégalais lañ, mais Sénégal lañ dëkk, mais dañoo am ay mbokk, dañoo am ay waajur, dañoo am ay njaboot. Donc moo tax ma ne toujours nañu def attention ci li ñuy wax, nañu def attention ci jëf ju ñuy jëf, parce que fa mu jëmee Sénégal baaxul. Te loolu ñu wax ko mu neex mu naqari, médias yi, journalistes yi dañ ko nourrir depuis 2021, parce que loolu moom mooy dëgg. Voilà, dañu jàppale nguur gi ci jëfam ju ñaaw, dañu jàppale Macky Sall ci injustice, dañu jàppale Macky Sall ci violence boo xam ne daf ko teg Sénégalais yi. Loolu c'est ça la réalité, c'est-à-dire wax ko ak ñu ñàkk ko wax, ñëpp Sénégal yëpp xam na ne loolu moom mooy dëgg. Voilà. Léegi nag pour ñu lijjanti ko, pour ñu defar ko, faaw ñu wax ko, faaw ñu pointer ko du doigt, parce que suñ ko raay raayee rek dara du baax, dara du régler et que day empirer wu. Violence nag, yaakaar naa ni man ni ma ko yàgg waxee, ak fu mu mënti jugee, mu jugee ci citoyen lambda bi wala mu jugee ci nguur gee ci yam, dañ koy dénoncer, parce que violence moom kenn waru ko exercer ci doomu aadama. Voilà. Mais toujours nañuy xool les causes, conséquences su amee, ñu xool li lan moo ko indi, lu amul woon ci suñu société, loo xam ne xamuñu ko woon. Sénégal, su kenn musaana faatu rek, benn bakkan rek, mais vent debout, société civile, journaliste, population, ñépp dañ daan jug naqarlu ko ngir dëgg feeñ. On se rappelle de la mort de Balla Gaye, ni société bi jóge woon. Mais léegi da ngay gis université, ñaari étudiant faatu fa, kenn du ci wax. Ñaari étudiant ñu rey leen ci reyin wu ñaaw, nit ñi toog noppi ci, kenn du ci wax, kenn du ko dénoncer. Mais foofu la Sénégal toll. Bis bu ñu demee nag ba réew toll foofu noonu, bu ñuy jaaxle, bis bu ñu demee nag bay désacraliser maanaam valeurs yi, di attaquer ñoo xam ne kenn daaw leen attaquer, di defal ñoo xam ne kenn daaw leen defal. Donc loolu nag il faut que Sénégal ay xam ne foofu la Sénégal toll nii, te lenn indiw ko loolu, nguur goo xam ni ay intérêt kese la xool, xoolul leneen, bëgg a maintenir ci pouvoir bi coûte que coûte. Mu jaral ko maanaam jaxase réew mi, mu jaral ko nourrir ay sentiments de haine et d'injustice à l'égard de la population, ba Sénégal toll fi nga xam ne foofu la toll. Ñu mu neex ñu mu naqari, Sénégal foofu la toll. Et aujourd'hui, c'est ça la réalité des Sénégalais. Sentiment d'injustice ak de haine moom moo nekk ci biir Sénégalais yi, ci seen biir, ba nga xam ni instant bii nii jaxasoo dafay am, parce que tout simplement nit ñi gëmatuñ kenn, nit ñi wóolootuñ kenn. Voilà, réew nag bis bu tollee foofu, nañu def attention, parce que à tout moment mën na basculer donc ci violence boo xam ni, comme ni ma koy waxee, kenn du ci mucc. Voilà, donc loolu laa amoon lu may wax ci situation bi, di wax ni lu ñuy njàkk, Macky Sall mooy njàkk, parce que Sénégal xamul woon lii. Donc suñu amee lii depuis 2021, c'est à cause de Macky Sall, parce que c'est lui qui a entretenu cette haine et cette violence, jaarale ko ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoom ci boppam ñoom ñoo ko valoriser, ñoom ñoo ko matérialiser. Donc nag nit moom, lépp loo ji rek, loolu ngay récolter, loolu ngay deqi. Sénégal nag actuellement ni les hommes politiques, l'espace médiatique, loolu haine la ak injustice la ji, moo tax loolu kese lañu mën a déqi. Voilà, wax ji kay mooy naka la ñuy def ba génn ci guute gi, ndax sori nañ ci loolu. Jaa ngeen jëf.